Alhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw bu nu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci ab yonenteem Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a tedd te moo di assalaamu aleykum. Di leen jéggal bu baax, di leen jéggal, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala boole ñu jéggal. Bokk na ci li nga xam ni sëriñ bi digale na ko ci biir xutba bi, mooy sant Borom bi subhaanahu wa taala ci ay xéewalam. Ndax kat Borom bi subhaanahu wa taala dafa bëgg ku koy sant. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Borom bi subhaanahu wa taala day dana gërëm jaam bi nga xam ni saa bu lekkee ba noppi rek wala mu naan, day sant Borom bi subhaanahu wa taala. Ñaareelu ndénkaan bi, sëriñ bi nee na mi ngi ñuy dégg ñu taqoo ak jëf yu baax, waaye am ay pas-pas yu wér, waaye lépp lu ñuy wax it wala ñu koy jëf, mu nekk jëf joo xam ni jëf ju wér lay doon. Rafetal googu nag, Borom bi subhaanahu wa taala moo ñu ko njëkk a digal. Borom bi subhaanahu wa taala nee na: "Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan." Borom bi day dafay digle ci maandu ak rafetal. Rafetal ci say jëf, rafetal ci say wax, rafetal ci sa diggante ak sa moroomi jaami Yàlla ñi. Borom bi subhaanahu wa taala nee na: "Wa qulu linnaasi xusna." Na ngeen di wax nit ñi wax ju xam ne wax ju rafet lay doon. Ñetteelu dénkaan ba mooy, sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénk ngeen bàyyi lépp loo xamante ni Borom bi subhaanahu wa taala tànnalu leen ko, moo xam ci ay jaamu Borom bi subhaanahu wa taala la, wala ci ay aada la yoo xam ni maam yi ñoo ko fi bàyyi woon te ñu wuute ak njàngalam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lépp loo xam ni Borom bi subhaanahu wa taala tànnal nañu ko, nañu jël looloo nga xam ni moom la ñu tànnal. Jaamu Yàlla yi muy digal, nañ ko jël di ko jaamoo ni nga xam ni noonee lañu ko digale. Waaye bu ñuy topp ay jaamu yoo xam ni ay jaamu yu nu sos la, te it jëf gën koy jëf wóoruñu ndax danañ ca am tuyaaba wala duñ ko ca am. Ndax kat Borom bi subhaanahu wa taala dala bindal aw yoon ni la yoon wii ci nga war a jaar, summa jaalnaaka ala shariatin min al amri fattabiha. Kon loolee nga xam ne ñi ngi koy sos ci ay jaamu Yàlla, ci ay wàllum aada, yooyu yépp nañu leer ni lépp luñ ci def rek, Borom bi subhaanahu wa taala dañu koy delloo, waaye duñ ci am benn tuyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd." Képp koo xamante ni da ngaa jëf ci diine ji loo xamante ni bokku ci, Borom bi subhaanahu wa taala dana la ko delloo. Kon jëf joojee ngay jëf, bu fekkente ni nekkul lu Borom bi subhaanahu wa taala digle, nekkul lu mu gërëm, jëf jooje ab coono képp nga ci am, waaye doo ci am ab tuyaaba. Ñeenteel bi, sëriñ bi nee na mi ngi ñuy dénk ñu sax ci yoonu njub, ñu sax ci yoonu njub. Loolu nag Borom bi subhaanahu wa taala moo ñu ko njëkk a digal. Nee na la: "Fastaqim kama umirt." Jubal ni nga xamante ni noonu la la Borom bi subhaanahu wa taala digal nga jube ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Qul amantu billah thumma staqim." Waxal ni gëm naa Yàlla bu wér a wér a wér, di koy jëfe, di ko doxe, waaye gannaaw loolu nga jub ci yoon wi nga xamante ni moom la Borom bi subhaanahu wa taala tànnal, te moo di yoonu siraatal mustaqim. Juróomeel ba mooy, sëriñ bi nee na mi ngi ñuy dénk ñu bàyyi lépp loo xamante ni wóoruñu ndax lii buñ ko defee dinañ ci am tuyaaba wala ndax duñ ci am tuyaaba. Lépp loo xamante ni doomu aadama mi ngi koy def, war naa xam ndax lii moom dana ci am tuyaaba wala ndax du ci am tuyaaba. Ndax Borom bi subhaanahu wa taala bëggul jaam boo xam ni day def loo xam ni amu ci xam-xam, li muy def amu ci xam-xam. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp looy def it na la leer naññi, bul jëf ci loo xamante ni jëfi sikk sàkka la. Nee na bàyyi li nga xam ne dalaa lënt te jàpp li nga xamante ni lëntu la. Juróom bennu ndénkaan bi mooy, sëriñ bi nee na bu ñuy sàkku tiraanga, bu ñuy sàkku ak kawe ak teddaange, nañ ko sàkku ci moom Borom bi subhaanahu wa taala. Sëriñ bi nee na bul sàkku tiraanga ci kenn wala ak kawe ci àdduna bi, ndax kat Borom bi subhaanahu wa taala nee na képp koo xamante ni da ngaa bëgg ak teddaange, na nga xam ne tedd googu Borom bi subhaanahu wa taala rek moo ko moom. Ba ca desit mooy ñuy ñaan Borom bi subhaanahu wa taala ci ay xéewal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaanal Yàlla te nga sàkku ndimbal ci moom, bul sàkku ndimbal ci kenn ku dul Borom bi subhaanahu wa taala.
Juróom-ñaaru ndénkaan ba mooy ñu jublu ci borom bi subhaanahu wa taala, waaye ànd koog aw wasila. Wasila wow mën naa nekk jëmm ju baax joo xamante ni moo lay tegtal ngir nga mën a àgg ci borom bi subhaanahu wa taala. Mën naa nekk alquran ak sunna. Kon borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñuy dénk ñu daw jëm ci moom te ànd ak wasila. Juróom-ñetteel ba mooy sëriñ bi nee na mi ngi ñuy dénk ñu jaamu borom bi subhaanahu wa taala, waaye te ñu ragal ko ci lu nëbbu ak lu feeñ. Ndax kat doomu aadama, li tax borom bi subhaanahu wa taala bind ko mook jinne mooy ngir ñu jaamu ko. Wa ma xalaqatul jinna wal insa illa liyabudun. Borom bi subhaanahu wa taala it mi ngi ñuy digal ñu ragal ko. Yaa ayuha alladina amanu ittaqu llaha xaqa tuqaatih. Borom bi nee na: ee yéen gaa ñi gëm, na ngeen ragal Yàlla dëgg dëggi ragal borom bi subhaanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne la: ittaqillaha xaytu kunt, ragal borom bi subhaanahu wa taala ak foo man di nekk. Juróom-ñeenteelu ndénkaan bi, sëriñ bi nee na mi ngi ñuy dénk ñu fekk sunu làmmiñ ci di wax wax joo xamante ni wax ju ñaaw la. Lépp lu ñuy wax, nañ xool ba xam ndax lii ñuy wax lu baax la wala du lu baax. Bu fekkente ni lu baax la, ñu wax ko, te lu baax loola bu noppee, ñu daal di cay noppi, bañ caa tegaat leneen loo xamante ni da koy yàq. Ndax kat lépp loo xam ni doomu aadama mi ngi koy def wala mi ngi koy jëf, moo xam ci ay wax wala jëf, lépp loo xamante ni yaa ngi koy def, xamal ni borom bi subhaanahu wa taala boole na la ak ñaar ñoo xamante ni ñu ngi ci sa mbagg yi. Lépp loo wax dana ko bind, lépp loo jëfit des na ko bind. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yonent bi salaa sallam ni kuy wax na nga wax aw yiw, te bu yiw wa jeexee it nga daal di cay nopp. Borom bi subhaanahu wa taala it mi ngi ñuy dénk ñu tuub jëm ci moom. Nee na: ee yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, yéen ñëpp na ngeen tuub jëm ci borom bi subhaanahu wa taala. Soo nañ ko defee day amaana kon day di ngeen texe. Yonent bi salaa sallam nee na: ee yéen nit ñi, tuub leen jëm ci borom bi subhaanahu wa taala, ndax man kat dinaa tuub ci bis bi luy tolloog 100 yoon. Dinaa tuub ci bis bi luy tolloo ak 100 yoon. Kon tuub ci borom bi, jëm ci borom bi subhaanahu wa taala lu am solo la. Fukkeel ba ak ñaar wala ak benn mooy ñuy ñaanal suñu bopp, di ñaanal mboolem jullit ñëpp, mooy ñenu jiitu, waaye di ñaanal ñi nga xamante ni moom lañ nekkal. Waaye jamono bu nekk ñuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala ak xol bu rafet, di ko ñaan mu muccal ñu ci ak iñaan ak mbañante ak soxor. Ndax kat gaa ñi nga xam ne ñooñu fi jiitu woon kat dañ daan ñaanal seen bopp, waaye di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo leen jiitu woon ci ak ngëm Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala bañ leen a def, bañ a def seeni xol yooyu ak noonoonte. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: bu leen di iñaanante, laa taxasadu, bu leen di iñaanante, waaye wala tabaxadu, bu leen di mereyante, bu leen di merante, bu leen di wanante ginnaaw. Yéen ñëpp da ngeen àndandoo nekki jaami borom bi subhaanahu wa taala. Fukkeel ba ak benn wala ak ñaar mooy bis bi nga xamante ni mooy bis bi ñu nekk, ñu jubloo ko, waajalee ko ak topp borom bi subhaanahu wa taala, waaye di ci zikkar, waaye di ci sant borom bi subhaanahu wa taala. Ndax borom bi kat dafa bëgg ku koy sant. Borom bi daa bëgg bu la defalee mbir ba noppi nga sant ko ca. Wali tukabbiru llaha ala ma hadakum. Te it sax na ci bu wér ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bis yi daana ci kàbbar di wax allahu akbar, allahu akbar. Ci baat yi moo gën a yomb ku munta jàll: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Del saxoo di wax loolu rek 3 fan yépp, dee ko saxoo di wax allahu akbar, allahu akbar, ndax kat tuyaaba ju rëy rëy mi ngi ci. Fukkeel ba ak ñett mooy sëriñ bi nee na mi ngi ñuy dénk ñu baril sàkku aw yiw, di baril lu ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala, ndax kat borom bi moo ni ñaan leen ma may leen. Wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na salullaha min fadlihi, ñaan leen Yàlla ci ay xéewalam. Borom bi subhaanahu wa taala képp koo xam ne ñaan nga ko ci ay xéewalam, mu daal la ciy man, ndax xéewal yi mu yor kat jaami rek moo ko tax a jóg. Fukkeel ba ak ñeent mooy tuub suñ mbooleem ay bakkaar, waaye sori ak bokkaale borom bi subhaanahu wa taala akuk mooy borom bi subhaanahu wa taala. Donte xam nañ ni doomu aadama yépp ay juum, waaye yonent bi nee na doomu aadama yépp ñooy juum, waaye ñi gën ci ñuy juum mooy ña nga xam ni dañuy def saa bu juumee rek Tuubaat jëm ci Borom bi subhaanahu wa taala. Bi ci topp mooy sëriñ bi nee na mi ngi ñuy dénk ñu jàpp ci Alquran ak sunna. Borom bi subhaanahu wa taala nee na lépp loo xamante ni ñi ngi koy jëf am ci ak wuute, nañ ko delloo ci waxi Borom bi subhaanahu wa taala akub yonentem. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Kon yoonu Borom bi subhaanahu wa taala ñëpp war nañoo fëx daw wuti ja, ndax kat Borom bi subhaanahu wa taala nee na lii de mooy saaw yoon, di yoon woo xam ne yoon wu jub la. Ngal la waaye yoon wi nga xam ne moo di yoon wu jub, topp leen ko. Tey Yonent bi salaa sallam ba muy génn àdduna ci ak mujjam, dañoo digal ñaar nit ñi dey bu ngeen ci téyee du ngeen sànku ba abadan. Loolu Maalik nettali na ko ci Muwatta, te ay borom xam-xam yu bari wéral nañ ko. Nee na bàyyi naa ci yéen ñaari mbir, ñaari mbir yooyu de su ngeen ko téyee, su ngeen ci jàppee, du ngeen réer ba abadan. Ñu ne ko yooyu mooy yan? Mu ni kitaab Allahi wa sunnati, téere bi Yàlla bi ak sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fukkeel ba juróom benn moo di sëriñ bi nee na mi ngi ñuy dénk ñu àndandoo nekk benn, ñu àndandoo nekk benn. Kenn ku nekk loo yéene sa bopp na nga ko yéene sa morom. Te Yonent bi salaa sallam nee na kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul ni li mu bëggal boppam moom la bëggal moroomam. Jullit ñëpp kat ay jullit lan, jullit ñëpp kat ñoo bokk jëne diine islam ji. Te it Borom bi subhanahu wa taala nee na wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Yéen ñëpp na ngeen àndandoo mooy ci buumu Borom bi subhanahu wa taala bu dëgër te bu leen tàqalikoo. Buumam googu nag moo di Alquran, ndax kat innamal muminuuna ixwa, jullit ñi ñépp ay mbokk lañ. Kon mbokk yi, foofu la ñuy wàcce suñu kàddu. Xam naa ndinkaan yi sax ëppoon na loolu, waaye nag waxtu wi mooy xat. Xam naa ko dañuy wàcce foofu suñu kàddu rek, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfiq ak taysir, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala Yàlla ñu nangul suñu jaamu Yàlla te nangul leen, te ñu teew ko ay déwén yu baree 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 bari. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.